أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. وبعد، الحديث عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. رواه إمام أحمد وصححه شيخ ألباني في سلسلة الصحيحة رقم 3100. أيها الحضور المستمعون الكرام، نحييكم جميعا بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi ñuy déglu ci kër yu màgg yu tedd, man Ahmed Ndiaye séeréeru maam Khalifa bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma dellu si di leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jiital ci nuyoo boobu ki nga xam ne mooy sunu sëriñ di sama turandoo di Ahmed Babacar Khalifa Niass. Yàlla na Yàlla jottali ko mboolem ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa diine yi ci àddina bi, surtout waa Sénégal, jaare ko ci moom. Di ñaan nuyoo bi li mu lamboo muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, muy jàmm ak yërmande ak barke. Yàlla na ko Yàlla def ci Sénégal, def ko ci mboolem àddina bi yépp, fépp fu jullit nekk mu fekk la fa. Yàlla na Yàlla saxal ak juboo ak déggoo, musal ñu ci yàqu ak yàqule, ñoddil ñu li nga xam ne mooy naataange te daqal ñu mboolem luy bekkoor ak balaa ak mboolem luy lore mu génn Sénégal ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër yu màgg yu tedd yii di këru yonent bi, soppe yonent bi rekk daje fi ngir di fuglu ak a xeeñtu luy gën a wéral seen ngëm ak lu leen di gën a soppaloo Seyduna Muhammad, ngir bu ëllëgee ñu daje ngërmande Yàlla. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Muy ko mel ni soxna Faat Ñas mi nga xam ne toujours hadis bi moo koy tànn mu yegsi ci ñun, ak imaam Jibril Ñas ak soxna Faat Si Saar, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu ku mel ni Mari Congaan ak Bintu Marena ak ñu ma Tirera. Waaye waa Macha Allah groupe, Macha Allah groupe ci njiital ki nga xam ne mooy soxna Anta Diop ak yaa Zayda Hawa Jaw ak Jaynaba Diouf ak Rugiyatu Bari, ñoo ngi leen di nuyu. Waaye feggoo ak imam Cheikh Sadbu Sarr ak ku mel ni Serigne As Kanji ak imam Muxtar Kan, waaye ak Ousmane Ka, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te di leen di ñaanal Yàlla, di leen di wax buñ ñu fàtte. Ñoo ngi nuyu ak di ñaanal sunu mbokk yi nga xam ne ñun ñoo ko bokkoon te Yàlla moom leen, ku mel ni Cheikh Omar Mbodj ak ku mel ni Cheikh Omar Ba, waaye ak sunu wayjur yi nga xam ne lu nekk ci ñun ñoo ko def ci ñun te tey ñu nekk ci biir suuf. Yàlla na Yàlla woyofal suuf ci seen kaw, tabbal leen ci barsaqu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu suñu mbokk ya ca Ngeekox yépp, jiital ca suñuy wayjur ak waa war jaxal ak colongaan. Di nuyu rais bu Sëriñ Seydina Alioune Ndiaye bu mahat bu Cheikh Alioune Fatima ca kawoon, ci liggéey bu rëy bu mag bi nga xam ne mu ngi koy def ci rek di jëriñ jaam ñi ngir lu tax ñu gën a xam seen diine. Tey nag ñu indi xadis boo xam ne dafa dëppoo ak jamono, ndax wax ji bëri na. Koo wax mu ne yonent bi nee na, koo wax mu ne yonent bi nee na, waaye ñi ci des loo wax mu ne yonent bi waxu loolu. Waaye ñaare sax ñu dem ba di xëtt li nga xam ne mooy orma l'islam, ndax dañuy dem ba génn sax li nga xam ne mooy sharia. Ku nekk di moomale sa bopp ne man may dogal, maa moom safara wala aljanna, maa fay tabal ku ma neex. Mu def ni yow daal yow yaa nekk ci dëgg gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, njëlbeenu lislaam daf ne woon bu kenn bind ci man, ndax boobu da doon bañ ñu jaawatle li nga xam ne mooy waxam ak alquranul karim.
Waaye bi mu demee nag ba nga xam ne alquran leer na ko ne mu ngi ci dënn ñi nga xam ne mooy saaba yi ànd ak moom, mokkal nañu ko ba lépp lu yonent bi wax danañ ko mën a peese ci alquran, te du tax mukk ñu ne waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom day li muy dëppoo dëppoo ak alquran, dana tax nag ñu jël xadis jox ko dayoy alquran ba tax ñu mën koo jullee wala leneen. Waaye nag xadis dafay nekk loo xam ne ci alquran du ca génn ba mukk. Yonent bi ne képp koo xam ne yaa ngi wax ci man, la ngay wax ci man wuute ak li nga xam ne nii moom laa wax, mu wuute ak alquran, na nga ko dindi, ndax nettali li ma wax man yonent bi loolu day dara ne ko ci lu baax la. Waaye nag wax loo xam ne nii da nga ne man maa ko wax mu wuute ak alquran, loola day fala safaan wa nekk. Mu ne nag ñu jëlee ci ki nga xam ne mooy Abdullahi bun Amr radiyallahu taala anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Mu ne yonent bi nee na: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kazaba xalleya mutahammidan falyatabawwa maqahaduhu min annaar. Mu ne képp koo xam ne nii sosal nga ma man rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, prépareel sa place ne mu nga safara di lay xaar. Kon yonent bi kenn du ko sosal. Lii nag rawaahu imam Ahmad wa sahihi Cheikh Albani fi silsila sahihati raqim 3100. Boo demee imam Ahmad moo solo xadis bi, da nga ko fekk ci sahihu Cheikh Albani ci silsilati sahihati, mu nekk ci xatum 3100. Lii nga xam ne moom la Abdullahi bun Amru wax ci xadis bi, moom la Zubayru itamit wax fii. Han Zubayru bun Awaam, Zubayru bun al Awaam radiyallahu anhu, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kazzaba xalleya mutahammidan falyatabawwa maqahaduhu min annaari. Rawahu Buxaariyu fi sahihihi raqim 107. Ki nga xam ne nii mooy Zubayru bun al Awaam nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man kazzaba, képp koo xam ne nii fenal nga ma, xalleya mu fenal ma, man kazaba xaleya, képp koo xam ne fenal nga ma, falyatabawwa maq'adahu mina naar, na nga préparé sa place ca safara. Bi mu koy wax nag, mu ngi wax rek ne képp koo xam ne da nga koo fenal te tey ko. Lii nag boo demee ci sahihu Buxaari yu da nga ko fekk ci xëtum 107. Wax jooju nga xam ne moom la Amru mii nga xam ne mooy Abdullahi bun Amru loolu la wax. Nga xam ne ba tey Zubayru bun al Awaam moom la wax, ki nga xam ne mooy Ali Ibnu Abi Talib moom itamit moom la wax. Mu ne qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam: laa takzibu alayya fa innahu man kazzaba alayya yaliju naar. Ki nga xam ne mooy Ali Ibnu Abi Talib nee na yonent bi nee na: laa taksibu alayya, waay waay bu leen ma fenal, fa innahu, naka koo xam ne nii fenal nga ma, man kazaba, nga wax ci man loo xam ne du dëgg, xale ya ci man mii, yaliju naar, yow mii day da nga dugg safara, am nga fa place. Lii nag boo demee Tirmisi moo ko solo, mu nekk ci sunnanu Tirmisi ci xëtum 2660, muy rawaahu Tirmisi fi sunnani raqim 1660. Waaye boo demee da nga ko fekk ci saxiixu Cheikh aydan, mu nekk saxiixu Cheikh Albani fi taqiqi sunnani Tirmisi. Kon loolu nekk loo xam ne nii amatul benn wirante. Waaye fa tabarakallahu, ku mel ni ki nga xam ne nii mooy Sayyidul Qudari, moom it mu ngi wax ne yonent bi nee na: laa taktubu hanni wa man kataba hanni xayra alquran fal yamhuhu. Mu ne yonent bi nee na bu leen bind ci man loo xam ne nii wuute na ak alquran. Képp koo xam ne wax nga ci man loo xam ne dafa wuute ak alquran, na nga ko dindi ba mu set. Wa addasu xallaya wala xaraj. Mu ne nettali li nga xam ne moom laa wax man yonent bi, loolu day dara nekkut ci bu fekkee ne li ma wax nga wax. Waaye nag wa man kazzaba alayya mutahammidan falyatabawa maqaadu mina naar, rawahu Muslim, mutafaqun alayhi. Mu ne képp koo xam ne sosal nga ma, waxal ma loo xam ne nii du dëgg, na nga préparé li nga xam ne mooy sa place ca safara. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.